Auzu billahi mina seytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu xawli. Mbokk yi ñuy diglu ci seen télévision Mbërlëb TV, tey dikkaan ngeen ànd ak seen mbokk Cheikh Ahmed Tidiane Thiam, ni ñu koy faral di defee ci émission yu bari. Tey nag ñu leen di indil émission bu am solo, spécial Serigne Moustapha Thiam. Kan mooy Serigne Moustapha Thiam Mbërlëb? Mu tombé ak samedi le 30 juillet 2022 fii ci Mbërlëb TV. Ñuy jaajëfal mboolem téléspectateurs yi nga xam ne ñoo ñuy suivre, di ñu woo jamono bu nekk, dina encouragé, di kontaan bu baax ci ñoom, di jaajëfal tam ñiy liggéey ci kër gi ak technicien bi nga xam ne moom moo koy filmé. Téere bi ñu leen indil tey, lenn ci histoire ak jaar-jaar yi Serigne Moustapha Thiam Mbërlëb ci la ñuy ñëw. Kan mooy Serigne Moustapha Thiam Mbërlëb? Ci lañ leen di ñëwal ak lan la def ci ñun. Mu nekk téere boo xam ne am na lu tënk ci ay jaar-jaaram. Bu ko defee moom lañ bëgg a baaxee ak yéen. Ginnaaw ausu billahi mina shaytaan rajim, bismillahi rahmaani rahim, wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa sallam. Ñu bind ni ko: Baay yaanu jox faydu Tiijaan ba tax ñu doon gën ji Tiijaan. Baay naa la woy ngir Cheikh Tidiane, yaanu indil faydu Tiijaan. Baay yaanu jàngal alxuraan, wan nu ci wérdu Cheikh Tidiane. Baay yaanu wan lan réere woon ba tax ñu gis la sori woon. Ba nu wonee lan réere woon, ca lañ gisee la sori woon. Ba nu gisee la sori woon, ca lañ xàmmee ñoo fàtte woon. Yet wa Suaybu bu joxoon Moussa, yaanu ko jox ñu yore ko. Yet wa Moussa dóoroon xalsuum, nitam ñi naan jox nga nu ko. Yonentu Yàlla Suaybu alayhi salaam, ba Moussa ñëwee ca këram ba liggéeyal ko liggéeyam ba, wala boog avant mu koy liggéeyal liggéeyam ba, tànn loo na ko ci néegam ba ay yet. Heure bu ko yónnee Moussa dem ca gaal ga tànn indi yet wi, bu ko nee du wii, mu demaat indiwaat même yet woowu. Yet woowu Suaybu bu joxoon Moussa, nga xam ni moom la Moussa dóoroon xalsuum ca baxaru xalsuum digganteem ak Firawna, ba xeex ba jeexee, mu def 12 gaal bi alxuraan wax ne qad alima kullu unaasin masrubahum. Ma ne ko yet woowu Baye Tafa jox nañu ko. Yet woowu moom mooy lan? Ma ne ko kon yet wa Suaybu bu joxoon Moussa, yaa nu ko jox ñu yore ko. Yet wa Moussa dóoroon xalsuum, nitam ñi naan jox nga nu ko. Ba léegi yet woowu góor yàlla yi ñu ngi koy dóor seen nit ñi di ci naan. Ba léegi góor yàlla yi ñu ngi koy joxe. Ma ne ko yet woowu kon jox nga nu ko. Leer ga Moussa gisoon ba xëm, yaanu ko won ñu daal di xam. Boobee bakkan Moussa rayoon, seetil Xadir ndem bëgg nga xam. Ma ne ko leer ga Moussa gisoon ba xëm, ba ko yàlla ne ba yàlla feeñee ca xeer wa, fala maata jàllaa rabbahu lil jabale jaalahu dakkan. Al jabalu boo ko arrêté mu jox la 66. Kon ma ne ko leer ga Moussa gisoon ba xam, yaanu ko woon ñu daal di xam. Diggante Xadir ak Moussa lam jëli woon itam wax nga nu ko. Lan moo taxoon Moussa jóge fële daal dem ca Seydina Xadir, ànd ak moom ba jë seen jaar-jaar yu bari ya, ama safinatu, amal xulaamu, amal jidaaru. Mu nekk histoire bu yaatu. Boobee bakkan Moussa rayoon, seetil Xadir ndem bëgg xam. Moussa rey na bakkan te ba mu jógee ci Firawna, ànd na Xadir itam ba mu koy jàngal hal attabi'uka ala an tu'allimani mimma ullimta rushdan. Mu ne Xadir: ndax du ma ànd ak yow nga xamal na ci la yàlla xamal ak njub? Xadir moom itam dem ba jàgg mu rey bakkan. Kon Moussa rey na bakkan, Seydina Xadir rey na bakkan mooy itam. Kon lan moo fa nekk? Garab ga Iblis naxe woon maam Aadama, wax nga nu ko, ñu lekk ko moom maam Xawaa, ñu wàcce leen, day nga nu ko. Ma ne ko garab ga Iblis naxe woon maam Aadama, Baye Tafa wax nañu ko, ñu wàcce ko moom maam Xawaa, loola kon Baye Tafa day nañu ko. Inna ataynaakal kawsar, ñu ne ko yaanu nandal déggu kawsar, ban ko naanee ba tey marun. Ousmane ma dem seede na ko. Boo déggee Ousmane ma dem seede na ko, Ousmane doom la ci Sëriñ Moustapha Thiam ak soxna Kodou Mbow. Mi ngi wàññi koon depuis 2009. Xam naa 20 atam matul woon wala lim tegal bëriwul. Jour ba muy génn àdduna, mi ngi nekkoon ci feebar bu xawoon a tar, waaye ma nga doon woy Seex Tijaana man gaaya suñu demee ca Mawlaaya, koo fa gis mu am raaya, seex a tax mu doon waaja. Baye Tafa di ko wax ne ko: ah waaw, yow tee ngaa noppi ca dal, ndax yaa ngi feebar ba mel nii di woy Seexu Tijaan. Mu ne ko Seexu Tijaan mi ngi nii taxaw, nee na naa ko woy. Moo tax ma ne ko nag inna ataynaakal kawsar, yaanu nandal déegub kawsar, ban ko naanee ba tey marun. Ousmane ma dem seede na ko. Ba tey ñu ne ko Baye Moustapha Thiam, néeg ba yonent tëjoon Aliyu, lam ko doyoon wax nga nu ko. Daa génn naan maay néegu xam, Aliyu mii di buntu xam. Néeg ba yonent bi sallallahu alayhi wasallam tëjoon Aliyu, Lam ko doyoon góor gi wax nañu ko. Boobu nag la yonent bi génn daan ne ana madinatul ilmi wa aliyun baabuha, man maay géeju xam-xam, wala man maay këru xam-xam, man maay néegub xam-xam, waaye aliyu mii mooy buntu ba. Ñu ne ko nag néeg ba yonent tëjoon aliyu, lam ko doyoon wax nga ne ko, daa génn naan maay néegu xam, aliyu mii di buntu xam. Baye Moustapha Thiam naa la woy ngir say xinaa Kabir Bari, moom mi la def jantum njoloor sànni Kajoor nga taal fa leer. Kenn mooy Cheikh Kabir Bari? Mooy góor gu tedd ga ca Wili Ngara Waalo, ki nga xam ne Cheikhu Tidiane moom moo ko jox li mu yor direct, mu jox ko Baye Tafa moom itam. Ginnaaw lu njëkk loolu tam dam nam ko joxe direct tam, wax na Cheikh Saïd Kébé, suñu sëriñ bi nekk ca Gambia, Madinatu Anwar, ñu koy ziyaar bu baax. Dem naa ak moom ba ca rawdu Cheikhu Tidiane, mu teg loxoom ci rawdu bi, teg loxoom ci boppu Cheikh Saïd, daal di ko kii lim ma jox direct ni ma ko joxee ni laa la ko joxe, dara manqué wu ci. Kooku moom mooy Cheikh Imam Kabir Bari, muy góor gi nga xam ni xam ne yàlla rek moom moo ko tax a jóg ak xettali jaami yàlla yi. Moo tax Baye Moustapha Thiam naa la woy ngir say xinaa Kabir Bari, moom mi la def jantum njolloor sànni Kajoor nga taal fa leer. Jàmm ak salaatu ak salaam ala nabi ak waa këram, mooy Babacar, Omar, Ousmane, Ali yu mii di butu xam. Kon ba léegi Kajoor ku fi ñëw bëgg leeru yàlla, boo dikkee Serigne Moustapha Thiam mbër lépp mu nandal la ci leeru yàlla ba nga xam ni leeru yàlla du caaxaan, ku ko weddi di caaxaan, ku ko xam du xam caaxaan, day jaamu yàlla sax jaaxaan. Jàmm ak salaatu ak salaam ala nabi ak waa këram, mooy Babacar, Omar, Ousmane, Ali yu mii di butu xam. Kooku mooy li nga xam ni mooy li Baye Moustapha Thiam def ci ñun, mu nekk wax jun tënk joo xam ni laaj nañu tinki ko ci ñu bari. Lu njëkk loolu ci histoire dangaa amee yow maam yu baax. Ma ne Serigne Moustapha Thiam lu njëkk lii ma wax ci histoire tam dafa amee ay maam yu baax, comme parce que tagg nit ci ay maam itam ak ci càllale yu rafet, loolu yàlla daf ko wax yonent bi, comme ça yonent bi sallam yàlla daf ko may loolu. Moom la ko borom xam séeni ki lam tësal fii damaa iril kaw ni tuxtaaru lakal ummahaatu wala abaaw. Ma borom xam si mu ni imam Busayri yu yonent bi mosoo deñ ba yàlla tàllalee dënd bi ak léegi ñu lay tànnal ay baay yu baax yu sell ak ay yaay yu baax yu sell. Kon ñu ne ko nag lu njëkkaloo ci histoire da ngaa amee kon maam yu baax. Naa la waxal Birane Kamal moo jur mbaykaan mi doon sa maam. Maam Birane Kamal Jaw ku nekk xam na ni muqaddamu Tijaan la woon, jàmbaar la woon. Maam Mbaykaan Jaw ku nekk xam na histoire am ci yoonu Tijaan. Kon moo naa la waxal moo jur mbaykaan mi doon sa maam. Mbaykaan a jur maam Asta Jaw, maam Asta Jaw jur soxna Mbeen, maam soxna Mbeen ak Moodu Caam jur Paate Caam mi doon sa baay. Kan mooy maam Moodu Caam mi nga xam ne moo jur Paate mi jur Serigne Moustapha Thiam? Maam Moodu Caam mi daan toji ay xeeri teen def ko béton, ñii naan ko maam foo jëme lii, mu naan ci sëñ Balla Coro borom Tuubaay tabax jumaa saaxir yi lii mooy fondement. Maam Moodu Caam ñu gën ko xam ci Moodu Ñabas, nga xam ni ku ñuy wax Ceengoone Caam ak Ñabas Jàkk ñoo jur Moodu Ñabas. Moom taalib maam borom Tuubaa la woon xaqan, comme ni ñu koy waxee murid sadex. Bi ñuy liggéey jumaay Jurbel, jumaay Njaareem, daana toje fii ay xeeri teen di ko def ci gafaka wala ci ab saako, di ko yenn di ko yóbbu ca jumaa ja ñu koy fondement. Loolu laaj naa doomam Baye Mor Isa Caam ni ko ndax daf ko daan yenu wala daf ko daan sëf ci mbaam wala sareet wala oto, mu ne daf ko daan yenu dem, noonu la ko daan yóbbu. Bu masaana dëpp itam Mbàkke nekkoon na ab dalluwaayam boo xam ne daana fa dalloo ban ko daan wax Moodu Mbàkke. Wax naa la ci biir taalifi ni la ay turandoom yow war ngaa xam kan lan duppee Baye Dame Mbàkke. Liggéeyal na borom Touba, léppam doonoon Touba Mbàkke. Ay turandoom yow war nga xam kan lan duppee Baye Dame Mbàkke, nga xam ni kon loola moom moo ko waral. Baye Moustapha ñooñooy sa maam ci wàllu baay jomb la waay, bu dee ci wàllu baayam ñooñooy ay maamam. Wax jun dëxëñ la rek, jun tënk la. Naa la ñëwal ci wàllu yaay ñu xam ni lii yàgg na waay. Yow boo ñëwee ci wàllu yaay, maam Ibra Fatim Penda Gueye mooy waajuru Biraaga yak Mbay Anta Ndomba di ko xam. Maam Ibra Fatim Penda góor la woon gu mënoon alxuraan, góor yàlla la woon. Wax na ne bi maam borom Tuubaa laataa mu dem ci tukkeem bi, xamante woon nañ ñoom ñaar ñu nuyonte. Maam borom Tuubaa xam ne kii jàngkat alxuraan la, mu wëralante ak moom. Bi mu demee ca tukki ba ba ñëw fekk góor gi mag la woon, mu laaj ñu ne ko génn na àdduna waaye doomam mi ngi fi. Kon mooy waajuru sëñ Aliou Gueye, mooy waajuru Mbay Anta Ndomba. Ñu jox ko maam Mbay Anta Ndomba mu bindal ko ay kaamil. Kaamil yooye maga daaray kaamil, am na ñu wax ni ñaar la wala leneen wala lu ko. Kooku nag ñu ne maam Ngana Gueye di seen dijaay, waajuru Ibra Ndumbe Gueye. Maam Ibra Ndumbe Gueye looyéen waaw ba tey di waajuru maam Ami Gueye ak maam Serigne Aliou Gueye, muy maam Ibra Fatim Penda. Maam Ngana Gueye di seen dijaay, Waajuru Ibra Ndumbe Gueye, maa Ibra Ndumbe Gueye Loyeen, yaayam Ndumbe Ñang mi ngi jógoon Kuré Kalom gii dem Loyeen, am fa Yaasin Gueye. Yaasin Gueye moomu moom moo jur Serigne Moustapha Thiam. Ba tey Ibra Ndumbe moo jur Imam Abdou Fadi Gueye, borom rawdu bu tedd bii ci ginnaaw ca ñu commencé fa jumaa ja, di ñaan Yàlla mu àgg ak jàmm. Waajuru Ibra Ndumbe Gueye, maam Ibra Ndumbe Gueye Loyeen, wàllu yu buur Yàlla la woon. Digganteem ak tubaab ba woon, kaay nañ la wax la ca xewoon. Dañ koo bindoon soldat France, ñu daal di woo ñi war a maaj, mu bokk ca, daal ni du maaj. Ñu ne ko tol tax mu daal ni maaj fecc la ca ku dul Yàlla ak yonent bi sama pooj du jóg dal. Maa Ibra Ndumbe borom kiraama la woon, góor Yàlla la woon. Biñ ko bindee soldat ci ñu ne ba France, bi demee ba maaj jot, ñu woote daal ni na ñëw maaj. Mu daal ni man day Ibra Ndumbe Gueye du ma maaj. Ñu daal ni ko lu tax? Mu daal ni maaj fecc la ci man sama tànk, Yàlla ak yonent bi mooy tax ma yëkkati ko, ndax wala tamsi fil ardi maraxan innaka lan taxriqal arda walan tabluxal jibaala tuulan. Bul dox ci suuf si daagu, parce que Alxuraan nee na mënoo jot xeer yu kawe ya ca mënoo tam xotti suuf si ci dox bi ngay dox. Mu ni kon man doonuma kuy maaj. Loolu moo tax moom mu bañ. Histoire ba la ci aje lépp di ngeen ko gis ci yeneen vidéo yi xam naa, wala boog yeneen émission yi, ndax dafa xaw a xat ca tëj gën ko tëjëk ko ko njëkk a gardé ba julli jotee, mu ñaan ko, góor gi ñaan ko damaa bëgg a julli, mu lànkal ko, mu gàntal ko, mu daw di ko boole ji, daal di génn àdduna. Keneen ko koy gardé tam daal di séq ak moom kóllëre ba góor ga foofa gis na fa ak yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci julli gum doon julli. Yonent bi jiite ko pare nuyu ko ni ko Géy, ah, mu ni ko ah, yow de gañe nga ma. Mu ni ko man la Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Ñu ni góor gi Ibra Ndumbe Gueye foofu la gisoon yonent bi ci prison boobu nga xam ne tubaab bi ñoom dencoon nañ ko fa ndax ragal Yàlla rek. Ma ni ko nag Baye Moustapha fan ak fan la jàngale wala fan la jàng ji? Baye Moustapha ba muy xale ci zahir la dem Taïba Ñang, ci turandoom maam Moustapha si moo ko jàngal alxuraan. Bi muy nekk xale toll ci 5 at lan wax ni ci lañ ko xonci, kon 5 at xonci ngay wax, yóbbu ko Taïba, muy yaayam Yaasin Gueye, yàlla na Yàlla gërëm ko, ak waaye juróom bu tedd wa maam Paate Thiam. Ci turandoom maam Moustapha si moo ko jàngal alxuraan, moom itam kasaalika, yàlla na Yàlla dolli ko leer. Ba mu ci jógee la dugg mbaar jàng méccam tëgg ba xam. Ginnaaw bi mu demee Taïba Ñang jàngi ba am xam-xam ba mokkal, ñëw nag ci la commencé, yaayam yóbbuwaat ko ci maam ma Jóob. Ba mu ci jógee la dugg mbaar jàng méccam tëgg ba xam ci maam ma Jóob dëkk mbër lépp, kooku Kajoor ngir ñëpp a xam. Jàng méccam tëgg ba man ko, ndax nee na tey kursi sëñ Caam moom ku nekk xam na ko, sëñ Moustapha Thiam mbër lépp ku ne xam na kursi keneen na ëlleer yeeg machine yeeg yëpp itam kasaalika noonu la ko jàngee ci moom. Ba mu ci jógee jàll Dakar, ndax def na métier boobu ba ci ak mu xalaat ni daal li mu jàng daal doyut, kon war naa jàngiwaat. Ba mu ci jógee jàll Dakar dem ca ndijaayam Assane Gueye, mu def ci moom xam-xam bu rëy, jàngal ko àddina mu wëy. Baye Moustapha daal di ni man jàng ba xam mu yem ci man de baax na, waaye la ko gën jàngal ñeneen ngir ñëpp xam. Fan ak fan la góor gi jàngale? Ndakaaru, Saam Jeng ak ñi ngeen saate ngeewul ci loor mbërëb yii dëkk mooy yi góor gi jaar jàngale fay na ko xam. Bu dee Ndakaaru privé la woon, Saam Jeng ñi ngeen doonoon école li Seexi Gaynde Fatma ji jàmbaar diine maa ko naw. Ndakaaru Saam Jeng ñi ngeen fédération Seex Gaynde Fatma doon na ci jàngale, radiyallahu anhu, mu nekkoon ku jàmbaara ji diine maam Cheikh Gaynde Fatma, yàlla na Yàlla gërëm ko. Jàmbaara diine ji maa ko naw. Yow boo ñëwee saate ngeewul ci loolu mbërëb daa lay waxal fédération Tiwaawoona doon nañ ci wër ngir ñëpp xam. Bu dee saate ngeewul ci loolu mbërëb, fédération bi nga xam ni maam Abdoul Aziz wala Al Amin moom moo ko jiite woon, moom doon na ci jàngale ci saate ngeewul ci loolu ak mbërëb, ci fédération boobu la woon, yàlla na Yàlla gërëm. Doon nañ ci wër ngir ñëpp xam. Loolu foofu la jàngale mu jeex. Naa la limal Baye Moustapha ci ay lijaasa ñu ko jox. Kan ak kan moo ko lijaasaal ci tarixa Cheikh Tidiane? Moom Serigne Moustapha Thiam ñaata lijaasa la am? Maam Cheikh Tidiane Sy Al Maktoum jox na ko ñaar, yow na ko xam. Sëñ Cheikh Tidiane Sy Al Maktoum moom mi nga xam ni sama turandoo la, moom la ma tuddee, jox na ko ñaar lijaasa, wëllëreem la woon, xaritam la woon. Alxaaji Omar Ndaw Saalum Ñooro joxoon na góor gi ñaar. Alxaaji Omar Ndaw Saalum Ñooro joxoon na góor gi ñaar. Maam Moustapha si Taïba Niang, muy maam Moustapha si mi nga xam ne moom moo ko jàngal, ak maam Basiiru Taïba Niang mooy itam jox na ko lijaasa. Ku ne ci ñoom naa la waxal jox na ko benn, na nga ko xam. Alxaaji Tijaan Gajaga ak maam Abdul Aziz Dabaax, Alxaaji Taahiru ko siiwal, laaj ko waa Malem Odaar, ñooñu tam ku ci nekk jox na ko benn lijaasa. Ku ñuy wax Tafsir Jaga Saar jox na ko ca frontière Gambia. Alxaaji Omar Thiam Kaffrine joxoon na ko itlaax mu wëy. Alxaaji Omar Thiam Kaffrine dafa jox na ko itlaax, parce que tarixa bi am na lijaasa itlaax, am muqayyad. Itlaax mooy ki nga xam ne illimité, mën ngaa joxe fii ba 1000 wala ko ëpp. Muqayyad nag mooy koo xam danaa may defal 5 wala defal 10 wala defal nangam, da laa tënk.
Kon Alaaji Omar Thiam Kaffrine itlaaq la ko joxoon. Maam Abdou Gadiaga joxoon na Thiam lijaas na ko xam. Nga doog a ñëw ci Cheikh Saïd Naylul Huda, ki ñëpp a xam. Cheikh Saïd Kébé moo nekk Gàmbi. Ma jeexale ci Cheikh Kabir Bari, jàmbaar dine ji ko taal, xamal ko Yàlla ak yoneen, fal ko Kajoor ngir ñëpp xam. Tey faydu bi nga xam ne moom lay joxe nag, mi ngi ko jëlee ci Cheikh Imam Kabir Bari, saaxibul fuyudaati rabbaani ca wilu Ngarawaalo. Loolu lay nandale góor Yàlla yi ba ku dikk ci moom mu jox la la Cheikh Tidiane joxoon ay taalibeem, ndax Cheikh Tidiane ku mu jox tarixaam xam na Yàlla. Kon nit ki xam Yàlla faratal ci moom, ndax yow soo xamul Yàlla bëgg koo jaamu waaju du jag, mbir moo xamul yàq caa gën a yomb def ci lu jag. Kon oto bu taxaw di woote dañuy yóbbu nit ñi Saalum wala dañuy yóbbu nit ñi dëkk sàngam, ca xamul dëkk ba daan dëkk ba kenn mënu koo xam, loolu mënoo ca dugg. Kon Yàlla kuy woote ci Yàlla war ngaa xam ne dañuy xam Yàlla ca. Kon nandal googu moom la ko Cheikh Kabir jox, xamal ko Yàlla ak yoneen, fal ko Kajoor ngir ñëpp xam. Léegi nag loolu jeex na, ñu ko lijaasaal. Ma ñëw ci yenn xasida la bind wala yenn la bindagul, ñu koy ñaanal Yàlla gudd fan ak wér-gu-yaram. Baye Moustapha naa la waxal ci ay xasida yim ci def. Dalilul Xayraan def na ko wolof, wax ci mbir sëriñ. Def na xasida goo xam ne day dox Dalilul Xayraan la tudd. Dalilul Xayraan mooy gindi ki gëlëm. Def na ko ci wolof itam. Irwa un Nadim def na ko fii nazmi suwaril Quran. Bind na téere boo xam ne ci saari Alxuraan yi, ci suuraat yi ci la sukkandiku bind ci téere yooyu. Def na Silkul Muazam itam fii nazmi suwaril Quran, ci naseeti ci saari Alxuraan yi, comme bi Ali Imrana azil marana alal qulubi wa bi surati nisaai wal maidati hablana xayra nisa, comme ba àgg naa si. Irwa un Nadim def na ko fii matxi sayxinal kabir. Naylul Awtaar fil awtaan il saadul mursidin di ñaar. Naylul Awtaar mooy téere bi nga xam ne ci la ñaan muy fajuk aaju ci gox yi. Képp ku koy jànge, fa nga koy jànge, gox ba nga koy jànge, dëkk ba nga koy jànge, Yàlla mën na faa def tawfeex. Rawatina mbërlëb gi nga xam ne ñoom la ko ñaanal du ci ëpp. Am na ci biir yaa rabbi soxla naa jami al matlabi bila masaqatin naam fi mbërëb bi. Yow Yàlla, Yàlla nag nuy yombalal mboolem lu ñuy sàkku ci lul coona. Waawaaw, fii ci mbërlëb ca la ñaane fajar la naan uyuna wal anhaara fil ardi yaasal barri wal amtaari, fa kullu man qad rafa al binaa fiha fa kamilan hulan anaa. Mu ne yow Yàlla, képp ku fondement fii ci mbërlëb ak fu ñu jàng téere bi, Yàlla na ko may mu dem ba defar ba mu rasé ca dara du ci yàqu. Waaw, ba lépp yomb. Kon Naylul Awtaar fil awtaan irsaadul mursidin di ñaar. Tuxfatul maatixi ala nazmi xurufi fatixi, am na téere bu mu def mu tuddee Tuxfatul Maatixi ala nazmi xurufi fatixi, ci saari Alxuraan yi wala ci arafi salaatu fatiha ci la bind téere boobu. Salaatu baa ma tax di wax yawaaqitu silaat ba ñëw. Am na bu moo xam ne yawaaqitu silaat la ko tuddee. Addurru wala mu xamal duaa ul wasfatu yam ñëw. Am na bu mu def itam tuddee ko addurru wala mu wurus ak ngalam. Am na bu mu def itam tuddee ko duaa ul wasifa, ba nga xam ne ci côté Saloum am na suñu mbokki taalibe yu bari yoo xam ne boobu buñ paree rek ci la ñuy wasifa ci téere boobu, mooy allahu rabbi wa xasbi anta yàllaahu yaa kaasifa duri wal balaa yàllaahu latifu ultuf binaa lutfan yadumu kasa faqbal mataibana yàllaahu yàllaahu, ba kere muy jeex. Mawlidu sama aan def na ko sayfu saqil, mu bocc ko ngir raddu kii Ibnu Aqil lu lu wal marjaan ba ñëw. Al lu wal marjaan moom la njëkk a bind ci xasida yooyu ci bi ñuy bind téere bi. Mu nekk téere bu mu bindee boo xam ne yonent bi daf ci tàgg, mu nekk ay bunt yu baree baree bari, nekk téere bu mucc ayib. Mbokk yi, lii daal mooy waxtaan bi nga xam ni commencé nañ koo bind ci histoire kii di Serigne Moustapha Thiam Mbërlëb. Di ko ñaanal Yàlla tawféex, di ko ñaanal sutura, di jaajëfal ñëpp, di leen wax ni émission bi foofu la yem. Di jaajëfal technicien bi nga xam tey moom mooy Modou Mbaye Thiam, di ko ñaanal tawféex, di ñaanal ñëpp sutura ak xéewal ak fépp fu ñuy suivre ci monde bi. Képp ku kontaan ci émission bi, kontaan nañ ci yow. Yàlla na Yàlla defal la tawféex, defal la sutura. Wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin. Seen mbokk Cheikh Ahmed Tidiane Thiam.